أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وهاتوا حقه يوم حصاده ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. وقال صلى الله عليه وسلم: حسنوا أموالكم بالزكاة. وقال أيضا: الزكاة طهر الإيمان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi ma bokkal Yàlla, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di ñaan Yàlla sunu boroom mu nungul ñu suñuy jaamu Yàlla. Lépp luñ tooñ Yàlla, yal nañ ko Yàlla jéggal ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Di balu ñëpp àq, di baal ñëpp àq ci bis bu tedd bii nga xam ne ci lañu bàyyi ko, muy weeru tabaski. Yal nañ Yàlla nungul suñu tabaski ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, xam nga ne ginnaaw bu ñu bàyyikoo ci tabaski nag, beer wi ci topp rek moom la ñuy wooyee tamxarit, te mooy bi nga xam ne mooy jeexal at mi ci jullit. Loolu nag bu ñëwee dinañ bàyyi xel bu baax ci asaka. Asaka de loo xam ne lu mat a bàyyi xel la, dimbalante la, dina sange alal, dina it laabal ngëm. Asaka lu bari ay njariñ la. Mu mel ni asaka nag képp ku ko gëm, nungu koo joxe, gëm na Yàlla, bokk na ci gëm Yàlla nga nungu asaka, waruk asaka. Képp koo xam ne nag weddina war ak asaka moom, bu boobaa weddina alquran, weddina yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax alquran mi ngi wàcc bàyyi ko ci Yàlla sun boroom, waaye ñu indi ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Da caa bokk nag li alquran indi, asaka bokk na ci. Gis naa ci alquran fanweeri yoon ak ñaar baatab asakaat. Mu mel ni ci gën a bari nag da koy lëkkale ak julli. Bu fekkee am na yoo xam ne lëkkale wu ko ci laay ji tamit du bari, xam naa du paase ñaar wala ñett insha allahu. Kon asaka lu ama am solo la, ñu war koo génne. Laaya jooju ña jàng, sun borom mi nga wax ne na ngeen joxe asaka saa bu ngeen góobee, maanaam bu ngeen ñoralee rek, wa aatoo aqahu yawma asaadihi. Lépp lu nit di bay, saa bu ñoree asaka war na ca. Waaye képp koo xam ne it denc na alalam ren ba déwén, te mu mat nisaab, bu boobaa asaka war na ca. Yàlla ne nag ginnaaw ba nga génnee asaka ba noppi, la ca des bul ko yàq. Mu ne wala yusrifu innahu laa yuhibbul musrifiina, ndax Yàlla sun boroom soxlawul kuy yàq. Bul ko tekkee bëggut kuy yàq, Yàlla sun boroom soxlawul kuy yàq. Kon boo génnee asaka sa alal ba noppi, la ca des itam na nga ko jëfandikoo na nga ko war a jëfandikoo. Asaka nag waxan naa la ne day sange alal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne assinu amwaalukum bi sakkaati. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na seen alal na ngeen ko sangee ci di ko génne asaka. Kon kuy wut ab garde ñi itam, wala ngay wut ku lay gardel sa alal, waaye na nga ko génne asaka. Garde bi jëkk daal ci sange alal mooy nga génnee ko asaka. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dellu wax ne as-sakkaatu tuhurul imaan. Génne asaka gi ngay génne asaka day laabal sa ngëm, setal ko ba mu set. Kon génne asaka benn dina la laabal ci ngëm, waaye itam dina sécuriser sa alal. Kon ku am alal na nga ko génne asaka te Yàlla sun borom tax. Waaye asaka itam wàllu dimbalante la, dimbalante. Ndax yow mi Yàlla jox alal nga denc ko ren ba déwén, war nga caa mën a génne asaka 2,5%.
2,5% mooy 200 yu nekk, ginnaaw mat na nisaab, nga génn ci 5 dërëm. Asaka nag war na gone, war na mag, war na góor, war na jigéen. Képp ku di jullit te di as gor ba jaam di am, ndax jaam moom mook alalam ñoo bokk boroom. Kon nag ba jaam di am moom, ab jaam du génnee asaka. Waaye doo doonee as gor daal te di ab jullit, yaa xam benn at nga am, njegam am nga nisaab. Yaa xam 2 at nga am, njegam am nga nisaab. Moo tax ñi nga xam ne seeni waajur dañoo génn àdduna, bu ñu jël alal ji rek denc ko ci benn banque wala ñu jël ko denc ko ci kër gi, bu boobaa ne ko dencal nañ la sa million yu, xamal ne at bu nekk 2,5% dina ci génn ci alal xale boobu. Kon alal dañ koy yor di ci liggéey, waaye kenn du ko denc benn yoon rek. Rawatina nag xale bi nga xam ne xamul dara, asaka di lekk alalam, asaka di lekk alalam ba kero muy màgg, bu boobaa la cay des du am solo. Asaka nag dinañ ko màndaxe ci xaalis, waaye dinañ ko màndaxe ci mbey, dinañ ko màndaxe itam ci wurus, waaye dinañ ko màndaxe itam ci ak jur. Li ñu ëpp a jëfandikoo nag fi mu ne nii mooy xaalis, waaye dinañ wax itam ñi nga xam ne dañoo yor ay oto wala ñi yor ay bitik ak i kër di ko luye. Loolu lépp insha allahu dinañu ñëw ci wàll wa ñu war a génnee asaka, njegam soob na Yàlla. Ki nga xam ne day seet ni muy génnee asaka njegam am na xaalis, dinañu laajte saa bu nekk ci jamono yi ci or. Or bi am na boo xam ne mi ngi jar 24 000, maanaam 4800. Am na it buy jar 7500, muy bi digg doomu. Am na it buy jar 7000 francs, 15 000 francs laa bëgg a wax, ngeen baal ma. Am na buy jar 24 000, am na buy jar 15 000 francs. Bi ci gën a suufe dina jar 7000 francs ci benn gramme. Bu fekkee yow mi koy màndaxe, xamal ne boo amee 24 000 ba mu mat 85 grammes ci or, 85 grammes ci or, képp ku ko am asaka war na ca, muy 85 grammes. Bu dee xaalis nag, boo amee 585, 95 grammes, asaka war na ca. Bu dee dinaar, boo amee 20 dinaar, asaka war na ca. Ñu teqaleel la par benn benn. Bu fekkee or bi la biy jar 24 000, boo ci amee 85 grammes, mooy doon moo lay jox 2 400 000, 2 400 000. 24 000 fois 85 moo lay jox 2 400 000. Bu fekkee ne or bi nga xam ne moo féete aw la, boo amee xaalis boo denc 2 400 000 ren ba déwén, bu boobaa asaka war na ci. Bu dee ñaareel bi ci or bi nga xam ne mooy jar 15 000, boobu bu fekkee ne 15 000 fois 85 da lay jox 1 275 000. Kon ku dencit 1 275 000 ren ba déwén, asaka war na ca. Bu fekkee nag bi ci mujj te muy jar 7000 francs, boo ko defee ba muy 85, dina la jox 595 000, 595 000 ci lim bu ndaw bi. Boobu nag laa ëpp lu ma koy jëfandikoo man, ndax ki denc 1 million dafa xaw a jafe, denc 2 millions itam dafa xaw a jafe, waaye denc 595 000 ren ba déwén, loolu taxul mu jafe, te mooy gën a dimbali ki nga xam ne mooy jot asaka ji, te ndimmal la, ndimmal li lañ ci soxla. Kon ku denc 595 000 ren ba déwén, mën nga koo génne asaka. La nga koy génnee asaka mooy 14 875, 14 875. Boo bëggee xam ni ngay génnee asaka, ni ngay génnee asaka, xaalis boo am lum bari bari bari, divisé ko par 40. Tey boo jëlan 25 000 francs nga diviser ko par 40, 25 francs moo ciy des. Boo jëlee 1 million nga diviser ko par 40, 25 000 moo ciy des. Boo jëlee 500 000 nga diviser ko par, boo jëlee 1 million nga diviser ko par 40, 12 500 moo ciy des. Waaye itam boo jëlee 1 milliard nga diviser ko par 40, 25 millions moo ciy des. Kon xam nga ne asaka mën naa defar àdduna bi. Bu fekkan tey li ñu yor ci milliard ci Sénégal lépp génne nañ ko 2,5%, commencé ci Kër Mbay Fall gii ma nekk. Képp ku am benn milliard nga génne 25 millions, nga séddale ko lu mat 20 xale yoo xam ne dañoo bëgg a liggéey. Xale yi bëgg nañoo liggéey lool, dañoo amut lu ñu liggéey. Loolu dina dimbali ñi nga xam ne ñàkk nañu ab liggéey. Xale yaa ngi taxawaalu ci kaw tali bi, da ngay gis koo xam ne la muy jaay lépp matut sax 5000 francs te mu bëgg cee yor boppam. Loolu tey ki am milliard mu génn ci 25 millions, bu amee 2 milliards mu génn ci 50 millions, séddale ko ay xale, kenn ku nekk mu jox ko 500 000. Yaakaar naa xale boobu di taxawaalu ci naaj wi, bu déwénee dina bokk ci ñiy génne asaka. Asaka ndimbal la loo xam ne Yàlla sunu borom subhanahu wa taala moo ko organisel boppam, wax ñi nga xam ne ñoom lañu koy jox. Te alquran indi ma ne alquran nag baatab innama la jëfandikoo, te innama day takk mooy mënta génn lii. Innama sadaqaatu lil fuqara, nee na asaka nañ ko jox ku ñàkk, ki nga xam ne faqiir la, mooy ki nga xam ne bu añee du reer, bu reeree wala du ndékki wala mu xëy sax amut lu mu lekk, kooku nañ ko ci jox. Miskin yi tamit nañ ko ci jox. Baatab faqir ak miskin dafa am ñaari firiin. Am na ñu ne faqir bi mooy ki amut lu mu añee, amut lu mu reere. Ñii ne miskin bi mooy ko amut lu mu man añee mën a leere. Boo demee tafsir yi ma jàng nag yi gën a bari, miskin lañu jàpp ne mooy ki amut lu mu añee, waaye faqir sax mën nay liggéey. Ak ki nga xam ne day liggéey ci asaka ji nañ ko ci jox, wala ki duggul islaam yees nañ ko jox ci asaka jooju, wala ki nga xam ne dafa nekk ci buumu njaam, wala ki ami bor, wala kiy dox di tukki te it néew na doole, amatul lu mu lekk, amatul lu mu naan, te tukki ba nag di tukki bu dagan. Moo xam da ngay wut liggéey boo yóbbu ci sa njaboot, moo xam xam-xam ngay wut, ak fi sabilillah ñiy liggéey ci yoonu Yàlla. Fi sabilillah nag am na ci téere yu bees yi ñu ko indee ne maanaam képp lu ñuy jàkkaak jumaak loolu lépp da ciy dugg, waaye baatab fi sabilillah daal mënta tekki dugg ci juma, mënta tekki dugg ci ay école ak i jàngalewaat. Juróom-ñett daal la Yàlla tënkal boppam ne ñii lañ ko jox. Sabilillah mooy ñiy xeex ci yoonu Yàlla sun borom subhanahu wa taala. Kon asaka nekk na loo xam ne buñ ko organisé woon fii ci Kër Mbay Fall, nga xam ne ñi ñuy jox asaka ñépp dañuy ñëw fii ci jumaa ji wala jumaa ju nekk tase, ñu joxe lañ fa war a joxe ci asaka, am ay commission yu ko yor. Bu ko defee ñu tase ci jenn jumaa, ñépp daje nag xool xale yu góor yi ci dëkk bi, ñi nga xam ne liggéeyu. Ku fekkee ne da nga doon jàng ñaw, man ngaa ñaw ñu jëngal la am machine, luyel la atelier, fayal la ko 3 weer. Bu fekkee ne itam da nga doon jàng oto te amoo permis, ñu fexe nga am permis, ñu jëndal la oto jox la ko. Yow mii ministre tamit ñu wutal la ay bagage, luyel la barab boo xam ne da nga cey liggéeyee 3 weer. Loolu mooy njariñul asaka. Waaye asaka du da nga koy génne rek maanaam teg ko ci sa kër, mbokk mu ñëw di dem fii ba déwén nga jël 200 jox ko ci wala 300 jox ko ci. Di nga ci jox koo xam ne sax moom yellu kan nga koy jox asaka. Te asaka dafa am ñu Yàlla wax ne ñoom ñii lañ ko war a jox. Da ngay gis koo xam ne sax day génne asakaam jox ko koo xam ne moom day war a génne asaka moom ci boppam. Loolu itam lislaam du ci dàq asaka, kenn du ci defare ak mbokk. Asaka niñ ciy defaree ak mbokk mooy mbokk ma néew doole. Lislaam dafa bëgg sax booy jox ñi ci asaka nga tàmbalee ci sa mbokk yi néew doole, waaye mbokk moo xam ne moo la ëppale fuuf nga yëkkati asaka di ko jox, loolu bu boobaa du doon asaka. Mbokk yi daal asaka buñ ko organisé woon fii ci Kër Mbay Fall, ñi nga xam ne ñépp Dañoo am alal, ñu ñëw ci jumaa ji joxe fi seen asaka 2,5%. Nee naa la daal, boo amee 2 400 000 ci lim bu njëkk bi or di jar 24 000, asaka war na la ji. Bu fekkee ne biy jar 15 000 la, or biy jar 15 000, 15 000 fois 85 moo lay jox 1 075 000. Bu fekkee biy jar 7 000 la, boo ko defee ba muy 85 fois moo lay jox 595 000. 595 000 nag, boo ko divisé par 40 moo lay jox 14 875. Yal nañ Yàlla déggloo diine ci barkeb yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yaa rabbana.